Waxiya moom nag aqbahu moo gën a bon min xiibatin ci jëw. Kama siyooxu nit nga xam ne sëriñ sa sarraxoo wéral nañu ko. Li kaw ni xaa ngiru nekkam tu sabbibu di sabab alxadaawata noonoo wal buxda akuk mbañeel bayna naas ci diggante nit ñi wa shaqaawata akuk texee di. Waxiya moom nag la dal asiyaax yi fa sëriñ sa summun tooke la taqtulu sos day rey tiryaaquha ak luggam mbaa nga ne ak moccam al i'raadu mooy dëddu an xaa walis ko faqiloo na ngeen xellu. Dafa jàll ci rambaaj. Rambaaj daa bokk ci yi araam mukallaf mu ne war koy moytu. Mu ne dëgg-dëgg yi rambaaj mooy nett li wax ngir bëgg a yàq. Soo jëlee wax ji ci kii nett li kee mbaa ñee ngir bëgg a yàq seen diggante, loolu kon rambaaj la. Lépp loo xam ne buñ ko siiwalee mu yàq diggante nit ñi rek kenn waru koo siiwal. Mu ne moom nag moo gën a bon jëw, ndax jëw ka ñu jëw bu ko déggut moom ma jëw rek moo cay gaañu, waaye mën naa bañ a am leneen luy yàq diggante nit ñi. Rambaaj nag moom day yàq diggante nit ñi ba ñu nekkoon ay bokk soppiku di ay noon. Tax mu ne moom rambaaj day indi ak noonoo akuk bañante ci diggante nit ñi ba nit ñi dund dund gu naqaree naqari. Mu ne nag sëriñ si nee nañu mënees na ko misaale luy mat te amee tooke joo xam day yéeg ñu war koo lugg. Su boobaa nag la koy lugg di ko wàcce mooy bañ a faale. Boo xasee xam ne kii daal ab nettalikat la, ab rambaajkat la, bul déglu ay waxam, lu mën di wax it bul ko déglu. Loolu daal moo gën a gaaw ci faj rambaaj googee. Moo tax am ku waxoon ne man kii rambaaj jaaxaluma, ndax ndegam moom du sos, dañuy wax rek mu dem nettali, mën na maa téye sama làmmiñ ba du dégg ci man lu muy nettali. Kay sos kay di fen moo may jaaxal, ndax kooka mënuma ca dara. Lii xiilatun fii man yanum walaysa fil kaddaabi xiila man kaana yaxluqu maa yaqulu fa xiilati fiihi qalila. Wal xujubu aaw, wal xiibatu ak jëw, wal buxdu akuk bañ, alxasadu ak kañaan aydan ba tey, wa sumhatun ak ndéggtal. Naxaa tere na an xaa walis yooyu as samadu yàlla ki ñu jublu ci aajo. Daa boole ci way juróom yoo xam ne lu ci nekk mukallaf da ko war di moytu. Gannaaw bi nag la koy teqale, kenn ku ne mu wax ne mooy nangam. Dafa mel ne nag ndéggtal mee ak kañaan moom jotulee na wax ku ci nekk mooy lan. Ndéggtal mooy def lu baax di ko nettali ngir ñu naw ko ca mbaa ñu tagg ko ca, mbaa bu ko nettaliwutoon xëy na daañu ko xas ci wet. La taxan ñuy ngistal daal mooy jëf ngir bëgg alal mbaa bëgg daraja mbaa bëgg aw tagg. Ba tey su jëfee ba noppi nag nettali ko te loola rek tax, loolu moo tudd ndéggtal. Moom it day yàq jëf ni nga xam ne moom la ko ngistal di yàqe. Kañaan nag mooy yàlla defal kenn ci mbokki jullit ñi xéewal mu bañ ko koy yéene, bu ca boolee di wax mbaa muy def luy lor kooka, mu daal nekk kañaan gu araama araam. Ni alxuraan di waxe naa wa min sharri xaasidin ida xasad. Bu fekkee nag xolam yéenewul kee xéewal ga, waaye nag lu ko naqari la bu sañoon yéene ko ko te ci mënul dara rek, bu ca boolee nag kon waxiwu ko jëfiwu ko, kenn du ko ca bindal benn bakkaar, te naqari ga ko loolee naqari ci xolam sax daañu ko ca bindal tuyaaba. Waaye nag la gën a baax ci ab julit mooy lu mbokk julitam am rek ci xéewal mu yéene ko ko ba yéene ko lu ko ëpp. Xaqiiqatul xujj bi dëgg-dëggi aaw bi dammil xayni ci damm xayin ga, wa bi sukkoonil jiimi ak ci sukkoon jiim ga, duuna May nu ci lul fen. Maylun mooy jeng ila nafsin jëm ci sa bopp. Maxaste azamin ànd akuk réyal laxaa ñeel sa bopp. Li nisiyaanika ngir sag fàtte dal anaam boroom mbindeef yi. Dawaa uxoo saafaraam xilmu ko mooy sax xam ne ànnal xamala naka jëf ja. Li maalikil anaami ñeel na aji moom mbindeef yi jàlla màgg na waxalaate mu kawe. Wa annahu ak naka moom maasil te dañoo daa taqsiirin di boroomu gàttañ lu fii ci moom. Walam taji te dikkewoo bikkan naqiiri ci lu toll ni naqiir. Fii jam bi ma ci wàllu la nga xam ne xale ko war na la. Min xaqil jalili ci àqi aji màgg ja. Walam taji te dikkewoo bi daratin ci lu toll ni sangleeñ wala fatilin du caageenu fatil. Wa anna man ak naka ka nga xam ne i'tamada sukkandiku na xalaa siwallaahi ci kudlu Yàlla taxallaa mu rekkiku anhu walis ko wa tawaate mu alko yow man naka di ci bisub tiis wa. Wa annahu ak naka moom yum kinu dana jàppandi an laa yuqbala bu deefu ko nangu li kasratin xilali ngir barik ay ràgg, maanaam ay rëq-rëq fii ca moom. Faqilan na nga xellu. Wa rubbama ibadatin baraan ak jaamu kathiratin guy aji bari xadd afsadatha yàq na ko lahzatun ab gendiku xaqiratun bu di aji xeebu. Laa yambaxi du yell lil xabdi ñeel jaam ba daawa azamati qorobihi woote màgguk ay jaamoom, woote rëyuk ay jaamoom li rabbihi ñeel boroomam di ni'amati kay boroom xéewal ga. Dafa jàll nag ci li ñuy wax alxujj bu aaw, wala fi koy wax aaw waaye mooy naw sa bopp, am daal loo naw ci sa bopp, moo xam jëf la, moo xam xam-xam la, moo xam jikko la. Mu ne alxujj bu baat bi boo ko dee maas, xayin gi da nga koy maas maas koog lonk, jiim gi nga maas ko maas koog nekk. Baat bi nag moom dafa saxul ci nenn, ci béréb mën na faa nekk bu, ci beneen ba, ci beneen bi. Mu ne nag aaw googu mooy rek naw sa bopp, réyal sa bopp, moo xam sa jëf moo tax nga naw sa bopp wala sa xam-xam mbaa sa jikko. Lu mu ci mën doon rek sikk la su rëy rëy te fàtte Yàlla sa boroom mi def loolu ci yow moo koy waral. Ndax bu la wóoroon ne li ngay naw ci sa bopp kat Yàllaa ko def ci yow waaye defoo ko ci sa bopp, loolu boo ko xamoon te jàpp ko doo naw sa bopp, da ngay sant rek. Bu ne nag la koy faj mooy mu wóor la ne bu dee jëfa nga di ko nawit ca dëgg-dëgg Yàllaa ko jëf jaarale ci yow rek, nde yow defoo ko. Ndax xel ma ak kàttan nga ak jublu ga ak lépp boo ko dee seet Yàllaa la ko may rek, dimbalee la ko nga jëf ko mu feeñe ci yow rek. Loole nag kon boo ko jàppee noona doo naw sa bopp. Mu ne it boo ca boolee xam ne li ñuy wax gàttañ lu am na ca boo demee. Gàttañ lu mooy doomi aadama xam ne nii la gën a baaxe, mënoon naa defe noona, mu topp nag bakkanam ak bëggum nooflaay ba bañ a defe noona. Daanaka doomi aadama néew na mucc ci loolu. Lu mu def ba àggal rek boo ko dee seet xam na nam gënoon a baax, mënoon nam gën a baaxe te fàttiwu ko, te du tee bëgg am nooflaay dana tax du ko defe noona. Daanaka daal doomi aadama ji jëf di la muy jëf lépp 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 la mën na ko ci def, du desal dara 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 dara, lu jafe-jafe la. Mu ne nag boo xamee ci sa bopp gàttañ lu googu, xam ne nii la gëne woon, fàttewoo ko te mën nga ko te defoo ko, loolu doy na sikk. Jëf joo xas gàttañ lu rek waratoo koo nawati. Mu ne it nga dolli ca ne loolee nga def ba di ko naw du dara ci li nga war a defal sa boroom. Sa boroom li nga ko ameel ci àq mooy ni nga ko war a liggéeyale. Boo dee seet li nga ci def ba di ko naw da cay tuuti lool, daanaka du ca tol ne aw sangleeñ, da ca tol ne li ngay tudde fatil, muy wëñus ndaw soosu nga xam ne mooy nekk ci kembu tàndarma, nga déggoon ko ci tasawudu sixaar. Day wane rek ne li ngay naw ci loo defal sa boroom du dara ci la la waroon sa digganteeg moom. Boo doon seet Li nga def ba di ko naw ak la la waroon sa digganteeg moom day mel ne benn toq ni mu toll ci géej. Mu ne nga dolli ca xam ne ku sukkandikoo jëfam kat mbaa daraam, Yàlla wan ko gannaaw di ko seetaan, bàyyi ko jëfam ba xam nu muy def ak jëfam, bu ca nee cell moom Yàlla bàyyi ko jëfam rek nu muy def. Mu ne kon xam nga ne day alku rek. Te mu ne it ndegam jëf ji xamagoo ba xam Yàlla nangu na koom déet, mataguta naw, ndax jëf moom lum rëy rëy bu ko Yàlla nanguwut coono ba ca borom sonn rek la ca am, kon daa sonn ba noppi te jëriñuwut. Ndegam xamagul nag ba xam Yàlla nangu na koom déet, mataguta naw, ndax doomi aadama dafa matadi lool ba li cëpp bu dee jëf ak matadeem day feeñ ca jëf ja. Yàllaay nangu jëf ji rek ci mbaaxam ak ngëneelam, waaye bu doon seet te bala ma koo nangu day mat sëkk sëkk, kon dana néew lu muy nangu ci jëfi ay jaamam. Te mu ne nag bari na xeeti jaamu Yàlla yu bari yoo xam ne jaam bi dana koy def mu rëy lool, bari tuyaa ba lool, waaye su ko geesoo geesub nawee lu geesu ba tuuti tuuti rek Yàlla wàcc lépp ak moom bañ caa nangu dara dara. Bu ko defee loolu lépp yàqu daanu, du ci jariñu fii du ci jariñu fële. Mu ne kon ci gàttal ab jaam daal lépp lu mu def digganteem ak boroomam da ko war a xeeb, tey ñaan ak liwaayu boroomam mu nangul ko te dolli ko kàttanal ba lam def mu mën lu ko ëpp. Xaqiiqatul xiibati dëgg-dëgg jëw duuna rey bin ci dul benn sikki sàkka, zikruka mooy sëg tudd xaala shaxsi mbirum jëmm ja ba'dal xay bi ci gannaaw fàddu ga, aw xaalama wala mbirum loo xam ne taallaqa aju na bihi ci moom bi maa ci loo xam ne yakrahu dana ko sib, law sami'ahu doonte déggoon na ko faltaala man na nga xam. Ama ida zakartahu ndaal ndéem tudd nga ko bi kulli ma ci lépp loo xam ne lam yekku nekkut xaalahoo di mbiram, fa buxtaanun kon aw dóor la samaawow yëkkati ko na. Wa mën a oo tere nañu zalika loolee aydan ba tey fil xadari ca teew ga, li annahoo ngir naka moom ak saru moo gën a bari xayban ci ayub wa dararan ak ci lor. Inna lësi naka ka nga xam ne xaala wax na bi xëyri saa ji lu dul lii waxima jóom na wa xarraxoo te war na ko mafhumuhoo la mu dégg wa ma fahima te déggul dëgg-dëgg. Mu ne nag jëw mu kàllaf mu ne war na koy moytu lool lool. Dana wax ci kanam tuuti ay sikkam, waaye nag mu njëkk a wax lan mooy jëw. Mu ne jëw moom daa yomb lool, ndax loo wax ci nit mbaa lu aju ci nit, moo xam ab toolam la, moo xam këram la, moo xam mbindam la, moo xam ab téereem la, moo xam ci dara ci la muy liggéey muy métier la, moom daal loo wax ci nit mbaa lu aju ci moom loo xam ne am na sax waaye bu ko déggoon du ko neex, nekku fi bu di ko dégg waaye bu ko déggoon du ko neex, loolu kon jëw la. Lu mu tuuti tuuti rek jëw la. Moo tax jëw moom daa yomb lool, jafe mucc. Ci gàttal lépp lu wax ci nit mbaa lu aju ci nit te fekk itam loola am na na mu ko waxee noonu la amee, ba mu koy wax nag kooka nekku fi woon te bu ko déggoon du ko neex, loolu jëw la. Nde mu ne sax bu fekkee la mu wax ca kooka farul am sax day boole kon jëw ko duural ko, kon lay gën a diis ndax day boole jëw ak fen. Bu ñu ne it jëw moom mooy kooka nekku fi nga wax ci moom loo xam ne bu fi nekkoon du ko neex. Mu ne itam kat du tax nag bu fi nekkee lu la neex wax ko rek teg ko ci daram ndax ni mi ngi fi. Loolu sax nee na boo ko dee seet moo gën a aay nit ki teew ngay wax sikkam, te bu dee borom jom tëb jëflante yow, bu ngeen jëflante lu ne mën na ca am. Moo tax mu ne kon di ko wax sikkam muy teew moo gën a aay, moo ëpp sikk, moo ëpp lor. Ndax jëw moom bu fekkee ne kañ jëw déggu ko, moom mi jëw rek moo cay gàddu bakkaar bu diis boobee, mën naa am mu yem foofa. Waaye ndegam waa ji teew na muy wax sikkam, loola mën nañ caa jaare jëflante ci jëflante goo xam ne lu ne ci xeeti ay àdduna ak alaxira mën na caa am. Mu ne nag Ku wax loolu ne jëw daal mooy kooka nekku fi rek nga wax ci gannaawam loo xam ne bu ko déggoon du ko neex, loolu rek kay jëw, waaye bu xasee teew moom loo ko wax rek baax na, nekkatul jëw. Mu ne ku jàpp loolu day dafa dégg déggin wu ñaaw ñaaw, xamewut nam doon dëgg-dëgg. Bu xamoon na mu doon dëgg-dëgg dana wax lii nu wax, te mooy kooka teew ngay wax sikkam moo gën a aay, moo mën a gën a andi xeeti ay yeeg lor yi fii ak fële. Xas bu ko war na laa doy fiihaa ci jëw, anna fil qur'aani naka nekk na ci alqur'aan tashbihaha ak nirooleem bi maytatil insaani ci néewub doomi aadama. Mu ne boo delloo ci alquran ba mu ko aayee ne wala yaxtab baadukum baadan, da caa teg ne ay yuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayitan, ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu mu tiim ko di lekk aw yàppam. Bam ne bu kenn ci yéen di jëw moroomam, dane mi ngi mel ne moroomam moomee di mbokkam faatu mu tiim ko di ko lekk, noonu la jëw ko ñaawe. Mu ne loolu rek nag doy na sëkk ci nga xam jëw bon gu mu bon. Waqaala waxoon na xayrul ambiyaa yi ngën ji yonante yi takarruran ci ak baamu li nuxbati nisaa yi ñeel tànneefu jigéen ña, ne ko xii ii luujul te jéem a wàccu, xii ii wàccul maanaam luujul rek te jéem a wàccu. Lamma xaalat ba mu waxee li mar ati ñeel jigéen atat xaa joj dikkal na ko ni haadi jile jigéen tawilun aji gudd la daylu xaa mbicc mbalaanam mi, fa xaa at te mu wàccu, fa saqatat terot mudxatu laxmin dogu yàpp, fa xalafate mu giñ moom yonante bi salla yal na dolli tedd nga alayhi ci moom allahu Yàlla maa xaasa li fekk làq na sharafan tedd nga bi ànd xaa ci naka dog woowu law xadamat doonte reesoon na laa budda mënta ñàkk min du xoolihaa ci ak duggam annaara sawara idal mawtu ndem faatu ga yaayinu dana gaar muy dana feeñ wala tufiiduhaa te du ko jariñ la dal jël yi dafa aji màgg ja nisbatuhaa askanoom nga tam ma foofee ila rasuli jëm ci yonante ba. Mu waxaat la leneen lu lay xamal ne jëw lu bona bon la. Mu ne soxna Aïcha yal na ko Yàlla doolee gërëm daa ma sa wax ni jigéen ji day mbicci mbalaanam yi dafa gudd. Yonante bi ne ko jëw nga ko, wax nga ko lu ñaawa ñaaw, te nag xaaxtandikul luuju te jéem a yàbbi waxam da nga yàbbi dara am déet. Naka soxna Aïcha daldi xaaxtandiku luuju daldi yàbbi aw lumbu deret. Yonante bi ne ko jëw bi nga ko jëw mooy lii nga yàbbi, bu fekkoon ne nag reesoon na ci yow, maanaam bu fekkoon ne yàbbi woo ko woon faaw boo faatoo da nga dem sawara, mu guddoo mu gàtt faaw nga dem sawara, te it ni nga demee man du la tee dem sawara. Mu ne loolu boo ko déggee da nga xam ne kon jëw lu mat a moytu la. Waxiibatul muslimi jëwub julit fii qawlil xabiiri ci waxi aji dañ ja kumpa aqbaxu moo gën a bon min aklika ci sag lekk jiifatal xamiiri meddum mbaam. Wa qissatul marjoomi te xisab waa jañu jam wal isnayni ak ñaar ña xas bu ko war na laa doy zaajiran ci aji jàjj bi xëyri may nin ci lul fen. Mabda'uha tàmbalikaayu xissa ba mooy anna rasulallahi naka yonante bi Yàlla ba alayhi Yàlla na doole nekk ci moom aska salawaatillahi gën jaa seel li tereel Yàlla xadd kaana nekkoon na zahiban di aji dem wa jaahu te dikkal ko rajulun waay fa qaala mu ne ko xadd xalaktu alkuna yaa xayra rusuli yow ngeen ji yonante yi. Qaala mu wax la ñeel ko ne ko li ma ngir lan? Fa qaala mu ne ko inni naka man zanaytu njaaloo naa muhsanan mbir mu may ku ñu sengewul bi xam din ànd ko tey min nii gu tukkee ci man. Xaala mu wax la ñeel ko ne ko uddu wool annaasa nit ñi yar jumoo ka ñu jam la. Summa daxaahumoo topp mu woo leen fa qataloohu te ñu rey ko id ya Ummu ba dana jublu. Wa ba'da za gannaaw lii tabi axoo topp na yonante bi saxsaani ñaari jëmm yaaxataa baani ñooñ danañu jëw Li rajuli ñeel waaja almarjoomi jadi juñ jam. Xataa ataw ba ñu dikkal jiifata xayrin meddum mbaam. Fa waqafa mu taxaw moom yonante bi waxaal te mu wax ne yaa daani yéen ñi la ñaar kulaa lekk leen zi mi la meddum mbaam. Waxaala fa te mu waat ne inni naka man man na it an nii naka man ara maa ngi gis waajoojee ya juru muy diri fil jinaani ci àjjana tiyaabaxoo ay malaanam. Faftadaxa te gecci mbaate torox te rus a shaxsaani ñaari jëmm yooyee. Mu ne jëw sa mbokkum julit tiim mbaam mu medd di ko lekk moo ko tane, maanaam tiim yàpp mbaam mu medd di ko lekk moo tane jëw sa mbokkum julit. Te mu ne la cay tegtal mooy xisa bi ngay bëgg a dégg mu amoon ci jamonoy yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy waa ji njaaloo woon, ñu def ko li lislaam wax di ko sànni ay doj ba mu faatu. Gannaaw ba nag ñaar di ko jëw. Xisa boobu nee na boo ko déggee danga gën a xam ni jëw baaxut. Fi xisa bi tàmbalee nag nee na mooy yonante bi ci boppam da doon dem nii, benn waay dab ko ne ko man day alku naa. Mu ne ko lu tax nga ne alku nga? Mu ne ko damaa njaaloo te fekk ma séngewu. Séngewu mooy bu dee góoroo bu dee jigéen jot naa sëy sëy bu wér ci lislaam ba jotee ka muy sëyal jote bu wér a wér, loolu mooy séngewu. Gannaaw ku sangewu nag noonu ba noppi njaaloo ci lislaam dañ koy àtte àtte rey, te rey ga day metti ndax dañuy woo mbooloo ñu di ko sànni ay xeer ba ba muy faatu. Yonente bi ne ko nag kon demal woo nit ñi ñu def la li Yàlla santaane ci yow. Mu daldi woo nit ñi, nit ñi sànni ko ay doj noonee ba mu faatu. Gannaaw ba nag yonente bi di dem, ñaar topp ci moom di jëw nag waa jooju nga xam ne moo njaaloo ba ñu rey ko noonu. Yonente bi dem di dem nag ba àgg ci middum mbaam mu taxaw fa, daldi wax yaari gaa yooyu ne leen lekk leen ci mbeddum mbaam mi, ndax jëw bi ngeen doon jëw seen mbokk moomu ñu rey ci njaaloo gi, lekk ci mbeddum mbaam mii moo ko tane. Teg ca waat ne kooku day tuub na tuub gu sell goo xam ne Yàlla gërëm na ko ba maa ngi koy gis ci àjjana mu sol ay malaanam yu gudd di ko diri muy buubu. Naka mu wax loolu ñaar ñooñu daldi torox lool te rus. Wal buxdu mbañeel nag xinda haulaay nuxu bi fa yi lay tànneef, buxdu ka moo di sag bañ musliman ab julit bi xëyri sababin ci dul benn sabab yu wajibu ba dana waral buxdaxoo ak bañam bi sharxil Mustafa ci yoonu ka ñu tànn. Salla Yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom allahu Yàlla, tumma sharafa topp mu teral ko. Mu ne bañeel gi nga xam ne moom la ñuy aaye mooy jekki-jekki rek bañ sa mbokkum jullit te daray Yàlla taxut. Bu dee xotti gum xotti ormay lislaam nekk ci lu Yàlla gërëmut moo tax nga bañ ko, loolu Yàlla tax. Waaye daal bu ko bañ mukk lu may rek ngir Yàlla. Daa waxoon ci gannaaw ne koy bëgg bëgg ko ngir Yàlla, koy bañ bañ ko ngir Yàlla. Wa ru'yatul fadli ak gisu ngëneel alul xayri ci keneen, azina ak njaaloo, suxriyatun ak reetaane, wa xabasun ak fo, bi sa bon na alxanaa ñaawteef wa. Dafa jàll ci wax yeneen yoo xam ne mu kàllaf da ko war a moytu bu baax a baax. Bu mu njëkk a tudd mooy gis ne moo gën kenn ci li Yàlla sàkk, wala li wax njaaloo. Njaaloo moom mooy jotee koo xam ne buumuk sëy doxul seen diggante, ndax léegi mel na ne wàllu njaam jeex na, wut ab taara mbaa yooyu amatut mbaa néew na. Kon kum joteel jote góor a jigéen goo xam ne fekkul buumu sëy dox seen diggante rek njaaloo la. Ak li ñuy wax reetaan kenn wala fo, yooyu yëpp nee na daa mata moytu, dana ko teqale benn benn.
Wa kullu man képp koo xam ne yanzuru dana xool fawqahu kaweem ga alkilaaba xaj ya, falkal bu xaj xayrum moo gën minhu ci moom duunal irtiyaabi ci ludul benn sikki sàkka. Li anna asla kulli naasin ngir naka cosaanul képp nit aadamu mooy aadam, wa huwa te moom min tayni turaabi mi ngi bàyyikoo ci banub suuf sa. Faalamu na ngeen xam. Falasta déet yow afdala ngay gën axi yow sama mbokk min ahadin ci kenn li jahlima ngir réere la nga xam ne tasiiru da nga mujj fii ci moom fii xadin ci ëllëg. Mu ne bul gis mukk ne gën nga kenn ci mbindeefi Yàlla yi, ndax ab xaj sax ku ko gis defe ne yaa ko gën, booba xaj baa la gën. Te mu ne doomi aadama yépp ñoo bokk cosaan, mooy aadama. Aadama la Yàlla sàkke ci suuf, tën ko ëf ci ak ruu, génne ci moom soxnaam Hawa. Ñoom ñaar ñooñu nag ci la doomi aadama yépp soqi ko, nga xam ne kon ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñëpp. La ñuy gënante gannaaw ba mooy rafet gëm ak ak topp. Te ku Yàlla may mu rafet li gëm ak topp it mën naa sant tey séentu ndolleen, tey ñaan mujj gu rafet rek, waaye ak mujj rek am solo te kenn xamut ak mujjam. Xam ne kenn ku ne daal li fekk muy faatu ba ñaari tànkam taxaw ci biir àjjana jërëgul naagu dara. Mu ne nag kon umpale nga umpale sëg mujj war naa tax doo jàpp mukk ne gën nga kenn mbaa tane nga kenn. Ndax ni ko addis ba waxe, ab jaam mën naa nekk ci lu baax ba tuut dese ko, fekk Yàlla boole woon ko ci waa sawara, mu daldi mujj def lu ko yóbbu sawara. Ab jaam mën naa nekk ca safaan ba ba àgg rek ci tuuti dese ko, fekk Yàlla bindoon ko ci waa àjjana, mu daal def lu baax bokk ca waa àjjana. Nga xam ne ak mujj rek am solo, te kenn ku ne ak mujjam Yàlla rëddoon na ko, te lam rëddoon dara du ca soppiku. Ku xamul ak mujjam kon wërta defe ne gën na kenn mbaa tane na kenn. Izhaaru ta'zimin feeñaluk màggal bi qasdi zammi ànd ak jublu aw xas. Sammaahu tuddi na ko ahlul ilmi ñooñ xam-xam suxriyatan reetaane. Bokk na ci ab julit war a moytu reetaan mbokkum julitam, ndax suñ boroom ne laa yasxar qawmum min qawmin xasa an yakunu xayran minhum wala nisaa'um min nisaa'in xasa an yakunna xayran minhun. Aw góor bu ñu reetaan aw góor ne ñoom, jigéen ñi bu ñu reetaan seen moroomi jigéen, ndax xëy na góor mën nay reetaan góor goo xam ne moo ko gën moom mi reetaan. Jigéen it mën nay reetaan jigéen joo xam ne moo ko gën moom moomu di ko reetaan. Xeeti reetaan nag yépp mata moyu, waaye nag rawante na di feeñalal nit ak fonkee la ko màggal goo xam ne jubluwu ca ak fonkee la ko màggal, ŋàññ ak reetaan la ca jublu. Mel ne koy wan ne ko sa daraja tolluwul nii, de sax jox nit daraja ju ëpp ja ko nit ñay jox, ndax defe ne yelloo na ko dara nekku ca, waaye nag feeñalal ko ak màggal goo xam ne jubluwu ca lu may ŋàññ wan ko ne ko tolluwoo nii, loolu reetaan la. Ba addis ba ne bi xasbi mri'in min ash-sharri an yaxqira axaahul muslim, kullul muslimi xalal muslim xaraam damuhu wa irduhu wa maaluhu. Jullit daal xeeb mbokkum jullitam day na ko sëkk sikk, day na ko sëkk aw ay, day na ko sëkk ak mbon. Maanaam xeeb mbokkum jullit daal doy na sëkk aw ay, doy na sëkk ak mbon. Xaqiqatul xabasi dëgg-dëggi fo, kullu laibin mooy mépp po, xadd mën a at moom tere na minhu ci moom Sharixatu nabi yoonu yonante ba. Wa minhu bokk na ci fo jaayisun aji dagan. Wa minhu bokk na ci fo maa po moo xam ne nusiba askaneef na ko ila karahatin jëm ci ak sipp. Wa minhu bokk na ci fo maa po moo xam ne nudiba soppeef na ko. Jaayisuhu aji daganam almashu moo di kaf ma as sadiqi ànd akub xarit bil xaq ci dëgg la xayru du caa génnu lu dul dëgg xalat taxqiiqi ca dëggal ga. Makruuhuhu lu ñu sibam moom fo iksaaruhu moo di ak barilam iksaaran ak baril li annahu ngir naka moom yow bàyyihu dana sànk al amaara dund ya. Man doobuhoo lu ñu soppam